Aywa, ñu jaajëfalaat bu baax Babacar ak équipe bu RFM Matin, jaajëfalaat sunu téléspectateur, auditeur ak lecteur. Ci gàttal, képp kuy safoo groupe Futurs Médias, ñu ngi lay jaajëfal. Chérif, suñu xarit Oumou Ndiaye London, moom tamit mu bokk ci fidèle téléspectatrice. Mu ngi ba Londres, mais tous les matins elle nous regarde et en ce moment elle nous regarde. Clin d'œil également.
Suñu benn mère bu baax.
Voilà, clin d'œil.
Ku bëgg TFM la.
Voilà.
Oumou Ndiaye London ak waa Gambie yëpp.
Ak waa Gambie, oui.
Ak diaspora gambienne.
Effectivement.
Ñu nekk London, USA. Partout.
Sweden.
Waaw, Sweden.
Voilà.
Waa Gambie ñoom it xam nga dañoo am cër bu rëy ci TFM.
Ci TFM, voilà. Umu Oumou Ndiaye London, naka nga def?
Sweden.
Ñu ngi lay nuyu suñu mbokk, jërëjëf.
Ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi koy ziar. Ñu dem léegi ci xibaar yi ci yaatal, ànd ci ak Ibou Diouf. Aywa, xibaar yi, Ibou, dañ koy doore ak mbiram Ousmane Sonko ak ki koy layool, wala boog kenn ci ñi koy layool, maître Ciré Clédor Ly, ne nag administration pénitentiaire la ñu def du dëgg du yoon, ndax ci gis-gisam ne dañoo këf Ousmane Sonko, jële ko Reya, hôpital principal, daal di koy yóbbu foofee ca kaso bu Cap Manuel.
Waaw, kaddu yooyu moom la jaarale ci benn communiqué, moom maître Ciré Clédor Ly, bokk rek ci collectif yi luy layal leader bi di Ousmane Sonko. Moom rek nee nañ ci guddi rek lañ ko këf, yóbbu ko fi nga xamante ne mooy prison bu Cap Manuel. Nee na nag dëppoo dafa dëppoo lool ak li nga xamante ne moom la ñu waxtaane woon ba am ci déggoo. Avocat bi nag nee nañ jamono ji ñi di waa communauté internationale, bu weesoo nag union parlementaire, ñu ngi toog di seetaan te am nañ daanaka jumtuwaay yi li leen mën a may ñu àddu ci mbir moomee. Naka noonu El Hadj Malick Ndiaye di secrétaire général à la communication bu ex-Pastef, moom dafa jàpp ne rek fu mu mën a yóbbu Ousmane Sonko du tere rek ñu wéyal seeni liggéey. Li ñu bëgg rek mooy fexe ba mu doon seen candidat ci élection yi ñu jëm, soxna Fati.
Loolu mooy kàddu ñi ànd ak Ousmane Sonko. Administration pénitentiaire jaarale ko ci ministère de la Justice, ñoom it indi nañu seen wàll ci mbir mi.
Waaw, mu mel ni ñuy tontu, soxna Fati, waa administration pénitentiaire moom gannaaw beneen bataaxal, ñoom nee nañ lépp li nga xamante ne waroon nañ ko def daanaka mattale nañ ko, ndax kii di Ousmane Sonko bi nga xamante ne génn na ci réanimation, décision médecin bi nga xamante ne moo ko doon toppatoo, moom moom joxe daanaka li nga xamante ne mooy li waral ñu yóbbu ko. Ci loolee sax am na ab document boo xamante ne fësal na ko. Liñ ko yóbbu foofee nag ci Cap Manuel dafa bokk rek ci recommandation yoo xamante ne médecin traitant moo ko amal. Leneen liñ ci toftal mooy visite Ousmane Sonko yi nag dinañ ko amal ni mu waree te lépp dëppoo ak li nga xamante ne mooy yoon ak lu sabab wala sax lu neex ki nga xamante ne moom la ñu teg loxo. Dañu dem ba ca diwaanu Diourbel jàpp Touba, foofee ca Thiaye Fall nag ñu ne am na ñoo xamante ne rek teg nañ leen loxo ci mbir moomee, wala sax yóbbu nañ leen kaso, juróom ci ñoom ci 13 yi nga xamante ne ñoom leen doon topp. Bokk na ci chef de village ba ak ñi nga xamante ne mooy ñeent ci ñeneen. Ñeneen ñi nag nee na dañ leen di def rek li ñuy duppee retour troisième retour de parquet foofee ca diwaanu Diourbel. Ñu wax rek ci mbiru Sinébar ak ndaw si nga xamante ne jàpp nañ ko foofee ca aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Benn ndaw soo xamante ne dañ njort ne dafa cosaanoo fi nga xamante ne mooy Afrique du Sud. Moom nag dafa wanoon ay bulu drogue. Ba mu ñëwee nag ñu xawoon ko soupçonné, mu waraloon nag ñu amal ci ab enquête, topp ko ba gis ne biir yaramam am na daal loo xamante ne mu ci nekkoon. Buñ ko saytoo nag gis nañ ne cocaïne la. Moo waral nag jamono ji mu ngi ci loxoy yoon, soxna Faty.
Ñu wax itam ci leneen, muy gune gi di Mouhamed Timéra. Xam ngeen bërki démb dafa réeroon, waaye moom gune gi delluwaat na ci ak njabootam.
Njabootam, seen njaboot kontaan lool la ñu def. Bokk na ci papam wala way juróom bu góor bi di Abdoulaye Timéra, ñëwaat na rek ci li nga xamante ne noonee la doomam bu góor bi réere woon. Nee na nag ñu ko tegoon loxo daanaka lu toll ci 1 million ci suñu xaalis lañ ko doon laaj ngir mën a bàyyi tuutànk bi. Aminata Mbaare Sow ak Yaya Diallo demoon nañ ci kër ga, ñu seetaan ñëwaat.
Ci kanamam mbégte moo feeñ. Kii nag di ab maam boo xam ni ab sëtam dafa réeroon bés a ngi nii.
Bu mu génnee école, kenn koo xamante ne bi ñoom ñoo bokk fu ñu jàngee Kooku moo jël bidon. Léegi moom it bañ a bàyyi donc bidon bi, donc topp ko, topp ko boobu muy génn fa nga xamante ne bi foofu la miin, foofu la xam mooy yoon yi nga xamante ne moom lay jël, xam nga, pour ñibbisi wala buy ñëw école. Ci diggante bi nag, ba mu toppee xale bi, léegi nekkatul foofu, dafa daal di réer. Léegi ba mu réer ba mu dem teer yi fa nga xamante ne moom moo di pont Sénégal 92 bi, côté Cité Millionnaire. Donc foofu la nekkoon ci diwaan woowu. Yàlla def ci ba léegi ci moom explication yi ñu jox, lu ñu doon nettali, benn mag daal di ko fekk foofu, gis ko, léegi jàpp loxom ba ay waxtu ngoon yooyu mu daal di ko yóbbu ci benn chef de quartier fa nga xamante ne moom moo di Arafat.
Mohamed, ñu gën koo xam ci Mamadou nag, ab xale la boo xam ni dafa demoon école, ci yoon bi muy ñibbisi la daal di réer.
Chef de quartier bi donc daal di ko jox xale bi, donc mu indi ko. Donc noonu la xale bi feeñee ci diggante bi. Donc loolu yëpp donc ñu gis ne rek donc sant Yàlla la ak lépp lu nga xamante ne bi donc jot na xew ak képp ku nga xamante ne bi aussi donc taxaw na, parce que lii aussi bu amee nañ jàpp ne rek xarale yu bees yi tamit am nañ ci wàll.
Ci biir njaboot gi ab mbégte gisaat seeni doom, waaye lenn rek moo xaw a jaaxal way juru xale bu góor bi le, mooy ñi nga xam ni dañuy nekk ci réseaux sociaux di profiter ci occasion yi le.
Boo jëlee même photo boobu, bon, nar ñu indil ci waa bon lu ni mel ba pare gaan di ñu wax xale bi mën naa ko téye. Léegi bu ngeen buggee gis xale bi, faw ngeen jox ma ndàmpaay wala ngeen jox ma rançon lu toll ci million ak genn wàll, c'est-à-dire 1 million 500. Bon, damay ne doon kii day caaxaan, parce que benn moment sax demoon na sax ba muy ne yow dafa mel ni gëmoo ma. Ne ko man naka laa lay mën gëmee.
Baayu xale bu góor bi le di Abdoulaye Timéra ne ñi nga xam ni dañuy faral di nekk ci situation yu ni mel, ñu gën a bàyyi xel ñi leen di woo di leen ne retrouver nañu li ñu réerle, faaw ñu jox leen xaalis ngir ñu mën cee jot.
Aminata Mbaxe Sow, ñu jaajëfal. Wax itam ci tournée économique bu président Macky Sall ca Kédougou, tey ñu koy xaar ci àllarba ji ca diwaanu Saloum.
Waaw, diwaanu Saloum bu fa bàyyi ko nag dina dem Kaffrine ak Fatick, waaye foofu ca diwaanu Saloum nag ñu ne am na agenda bu xaw a chargé, ndax bu weesoo conseil présidentiel bi ñuy amal tey, dina amal tamit visite benn université Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass. Dina amal tamit beneen inauguration bu maison de la jeunesse ak ay audience politique. Jiitu réew mi nag ñu ngi koy xaarani démb ca diwaanu Ndoukoumane, foofee ca Kaffrine tamit dina fa daloo li nga xamante ne mooy sphère administrative ba laata muy présider conseil présidentiel ak itam yeneen audience politique. Soxna Fati, ñu desandi mbiru politique ak conférence de presse bi nga xamante ne Déthié Fall di njiital PRP doon nag amal démb. Ci loole nag sukkandiku na ci xew-xew boobu ci kanamu journaliste yi ngir ñëwaat ci yenn jafe-jafe wala actualité réew mi. Bokk na ci émigration clandestine ak situation université ci réew mi. Pafara ñi nga Thierno Laurent Mendy teewoon nañ fa, ñu seetaan.
Bi nga xam ne ñu ngi faatu ci géej gi ngir mën a dem fële nga xam ne moo nekk ci diwaanu Espagne, loolu jëye ju mag la. Déthié Fall loolu la xamle. Li muy wax daal mooy nguur gi mu indi ay saafara yu gaaw te efficace.
Bu doon sama sago tey ci ñi jël gaal gi yëpp, dama naan leen dellu si leen, ma teg lii seen loxo, mais loolu mënaguma ko. On a assez assez donné notre expertise, notre force aux autres. Il faudrait que aujourd'hui expertise boobu ak force boobu ñu utiliser ko pour le développement de notre pays.
Dàqub élection bi, loolu faux débat la. Déthié Fall daal jàpp na ñu daal di wàññi souffrance su sénégalais yi, naka noonu ubbi université yi moo gën a nekk farata.
Les universités sont fermées, kenn ubbiwu ko. Pourquoi? Parce que le calendrier politique moo war maintenant dicter le calendrier universitaire. Tu peux pas créer tes problèmes ba pare ni problème yii ma créé daf may yóbbee du ma ubbi université.
Lu jëm ci élection présidentielle yi moom, candidat bu PRP daanaka pare na, ndax nag collecté na lu ëpp 125 000 parrains ci 14 régions yi.
Nombre bi ñu war déposé nekk ci sept régions, au moins nga am ci 2000, mais là on a 14 sur 14 régions où on a plus de 2000. Ñi nga xam ni seen fiche jotoon nañ ko remplir ci numéro 40, mënuñu dem parrainer keneen, fiche yooyu na yegg si.
Mais à partir d'aujourd'hui, képp kuy militant, responsable, sympathisant du président Déthié Fall, alors que jotogoo woon parrainé, demal nga parrainel beneen candidat bu opposition.
Déthié Fall nag li muy laaj moo ñu dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi, mu am gëddaam ni ñëpp, élection boo xam ne ñëpp ciy bokk, duñ ko xañ kenn sa yelleef. Bu ko defee Sénégalais yi mën a choisir ki nga xam ne mooy nekk juróomeelu président.
Fara ñi ngi ñu jaajëfal ko, wax itam ci tàggat yaram ak éliminatoire mondial 2026 nu gaynde yi. Mu mel ni Nampalys moom du bokk, Crépin Diatta mujjee na yegsi.
Waaw, mujjee naa yegsi, waaye nag ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy moom du bokk ci ñaari jongante yooyu nar a dox diggante Sénégal ak Soudan ak itam ak Togo. Moom nag da ci amee ay gaañu gaañu gannaaw seen match bi doxoon seen digganteeg Le Havre. Moom Nampalys Mendy nag nee nañ du mën a bokk ci yooyu les compétitions, waaye ki nga xamante ne mooy international sénégalais bi di Crépin Diatta te mu nekk foofee ca Monaco, moom rejoindre na tanière bi. Ñu yaakaar na rek dina mën a bokk ci yooyu le match. Soxna Fati, ñu desandeek équipe nationale, waaye nag ñi nga xamante ne seen at dafa yees 17, ñoom nag jamono ji daanaka ñu ngi def ay jéego ci boobule compétition. Ñoom nag ñoo làbbali ñi nga xamante ne waa Pologne 4 bal ci 1. Moom Idrissa Gueye nag moo dugal ñeenti bal yi laata défenseur bi di dugal seen camp. Dañ ciy teewlu seen entraîneur Serigne Saliou Dia, mu ñëwaat rek ci li nga xamante ne mooy compétition bi. Liñ ci mën a du ñàkk ñu mën ko am ci yeneen xibaar yi. Waaye li ñu mën a jàpp rek mooy Sénégal moom am na assurance ne mooy jeexal premier ci poulam, ndaxte ñi nga xamante ne mooy Japon moom dafa nërmeelu seen diggante ak waa Argentine. Ñoom dañ ko lapp également 3 bal ci 1. Moom nag Sénégal moom li wër te wóor mooy jël premier ci groupe am boobe.
Incha Allah.
Gën a leeral rek yoon bi ci huitième de finale.
Voilà, ne pas dormir sur nos lauriers. Ça n'a pas encore, ça ne fait que commencer, mais félicitations à nos Lionceaux pour cette belle qualification, une très belle entrée, deux matchs, deux victoires. Voilà. Hier, Idrissa a été phénoménal.
Six buts, hein?
Voilà, six buts. Merci.
Merci.
Merci beaucoup, Ibou, ci xibaar yi ak ni nga ko yaatalee. 8 heures jot na ba tegal 13 simili. Cheikh Bouya Ngoné la ñuy fekki fa mu ne, mu dégtal ñu yéenekaay yi ak la mu ñu xëyee ci na mu gën a yaatu.